Allô?
Allô, oui, Magdegui. Bonjour, oui. Ça va?
Ça va bien.
Sa oto bi laa nekkoon nii, pare na.
Ah, ok. Pare na.
Pare na, moom laa doon indil nii.
Non, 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 non. Tonton Omar, grawul. Bàyyil ma ñëw.
Non, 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 c'est pas la peine, te déplace pas. Bàyyil ma def ko, amul benn problème.
Non, non.
Non, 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 ça me dérange, ça me dérange pas.
Waaw, baax na, ok. Mais est-ce que yow xam nga fii?
Léegi yow da nga may jox géolocalisation bi rek, li ci des amul solo.
Dinaa la yónnee géolocalisation bi, c'est mieux.
Waaw, d'accord.
Kontaan naa trop, ah. Ok.
Ok, à tout à l'heure alors. Ok.
Buntu kër bu gris bi. Waaw. Yegsi.
Bonjour.
Bonjour.
Vous allez bien?
Ça va bien.
Ça va, ça va.
Ça va bien.
Bien, merci.
Naka mu?
Oui, ça va? Non, non, pas tellement.
Réeroo.
Non, réeroo, ma GPS dafa précis quoi.
Dëgg la kay. Yegsi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sant ba?
Fall la.
Ndaw, Ndaw.
Ndaw, Ndaw.
Waaw.
Ndaw, Ndaw. Bismillah Ndaw. Toogal, toogal, jeune homme. Macha Allah. Naka waa kër gi?
Ça va, ñu ngi sant.
Alhamdulilah.
Sant bu Yàlla.
Ndaw.
Waaw.
Yaay. Tonton Omar.
Omar.
Waaw.
Omar Ndaw. Ndaw, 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 Ndaw. Jàmm rek Ndaw. Macha Allah Ndaw. Ndaw. Mbaa sonnoo pour xam kër gi?
Non, non, GPS bi laa topp rek.
Waaw, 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 kër gi moom difficile pour nga xam ba retrouver ko.
Moom mooy jëkkëru Tata.
Tata. Ah, kon yaay jëkkëru Tata.
Waaw, man la.
Naka Tata?
Waaw, elle va bien.
Nu mu def?
Mu ngi si jàmm.
Waaw, ma ngay góorgóorlu.
Waaw, bu baax a baax, moom jigéen ju man góor quoi.
Ah, man tamit de gis nga jigéen du mën góor la.
Waaw, gis naa loolu, gis naa loolu. Juste dama leen jël woon sa caabi oto yi. Donc j'en ai profité pour changer le crémaillère yi, defal le vidange. Waaw, mais sax kii bi dafa xaw a dëgër tuuti.
Dafa xawoon dëgër.
Voilà, mais malheureusement j'ai essayé de faire la commande.
D'accord.
Amu fi. Nga commandé naa ko quoi. Tu un peu patiente rek quoi, mu ñëw.
Merci beaucoup.
D'accord.
Ah waaw, yow Ndaw, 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 ndaween fan nga?
Saalum.
Saalum. Kaolack.
Waaw.
Ah, Ndoukoumane.
Waaw, mu ngoog.
Ah, yow de man de foofu dafa am ku ma fa xamoon. Ibrahima Ndaw.
Waaw, mooy sama papa.
Ancien gouverneur. Ah, borom këru Khady Cissé. Madame Ndaw. Ah, moom moo nekkoon première directrice bu l'école Ibrahima Jacques Gueye bu Som Thiès. Laay laay la laa yaayu nee na Jaane ak Awali ñoo ñooy sa bokk. Ah, yow bu baax, fu baax nga bokk kat. Kii ça pur la bokk. Ah, noble.
Dëgg la.
Laa ilaa Ndaw, Ndaw, Ndaw.
Fall.
Ah, laa ilaa.
Tonton, ma servir le jus wala ndox wala.
Non, merci.
Café.
Merci, merci.
Ça ne se demande pas, droit au but. Yéen li ma leen jàngal lu fu mu ne ci yéen. Xaaral mu kii. C'est mon fils.
Ça va?
Ça va bien.
Ismaël.
Ismaël, na nga def?
Ça va,
ça va, ça va.
Ndaw.
Merci.
Ndaw, Ndaw.
Ndaw Waaw, maa ngi góorgóorlu kay.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax? Ah, c'est bien, mais look bi rafet na.
Merci.
Mais wuy ma, da ngay julli di ñaan Yàlla.
Très bien.
Pour suba nga am buy.
Très bien.
Xam nga lii daal maa koy joxe. Gudd fan. Yow bu ñuul bi nga yore. Wane xale nga. Mais lii gudd fan moo la koy jox. Da ngay julli di ko ñaan Yàlla.
Gis nga li mu lay wax bay boo nga dégg ko. Te gis nga ñii intellectuel yu mag lañ de haut niveau au Sénégal, ba pare nag ay kan fóori lañu. Maa la ko wax man sa yaay. Ndaw, jàmm rek Ndaw. Je te reconnais de.
Fall, Fall.
Ismaïla, doo ñëw toog.
Maa ngi ñëw dem.
Ah, bul dem, bul dem.
Non, maa ngi ñëw dem. Waaw.
Doo xaar añ bi.
Non, merci, merci.
Xaar añ bi waay.
Merci. Maa ngi ñëw dem.
Fooy demee?
Ci VDN bi fa la gaare sama oto. Waaw.
D'accord. Yaay, est-ce que di nga ma mën a xoolal cin bi comme ça ma déposé ko?
Ah, avec plaisir. Demal, demal déposé ko Ndaw, Ndaw, jërëjëf. Mais nag kër gi sa kër la. Saa yu la neexee nga ñëw.
D'accord, d'accord.
ah Yow fu baax nga bokk.
D'accord.
Bilaay xamuñu la waaye maa la xam. Mais kër koos.
Tonton, may ma ma jël sama sac ñëw.
D'accord.
Mais grand. Ak lu ko fi ñëwoon kon?
Waaw, dama fi jaaroon. Kii laa doon indi ay caabi oto.
Caabi oto bi lu xew?
Waaw, oto bi moo doon def ay caprice.
Oto dafa paan?
Waaw, dafa mën ay cat quoi.
Madame Guèye, yow sax boobu waxoon sa oto dafa paan?
Dara. Yeggal ci biir. Maa ngi ñëw.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm gu mat sëkk.
Alhamdulilah. Naka tàngaay bi?
Man de tànguma ndax gis nga li ma sol samay longu maas.
Madame Guèye yàgg na de.
Loolu de sama yoon nekku ci dara, feregewu ma ci loolu.
Mais moom gunge rek mu yàggee nii.
Gungewu ko, da koy déposer fa mu jëm à destination, loolu lay def.
Déposé fa la jëm?
Mais doy maa ba doom fii ma toog nga bëgg ma lijjanti la xew ci biti ah. Jur mu dee taxuloo yara dara, jur mu ne léegi te fajul dara looloo yara dara. Ci putu nga sa ndey ak yow it.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Tanti.
Mass.
Ça va?
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Mass, lii de baax na si nag. Nga xam ne madame Guèye nekk fi nga seet si ma. Na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Egg si biir. Na nga def nag, Mass?
Ça va, Tanti.
Bismillah, ça va. Mass, na nga def nag?
Ça va, Tanti, maa ngi sant.
Naka waa kër gi?
Ça va, ñu ngi fi, ñu alhamdulilah.
Naka liggéey bi, ça va?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Bon, Tanti. Nga baal ma de, mais na bëggoon xam grand Omar lan la sekk ak sama jabar.
Lu mu sekk madame Guèye? Ah Mass, yow tam bu ma jaaxal. Lan moo xew?
Tanti, man dama dem di seeti madame Guèye.
Waaw.
Fekk fa grand Omar. Naka dama dafa ñëwoon pour indi ko oto madame Guèye. Oto madame Guèye, oto bu fekkee daf paan, man du ma woo.
Mass, yow mbaa du fiir moo la nar a dugg nii?
Non, mais tante, yow xam nga ne yow madame Guèye chaque jour oto bu paanee man maa koy defaral.
Loolu c'est très normal. Ñoom ñaar ñoo dëkk ci kër gi. Madame Guèye su otoom paane kay, grand Omar war na ko mën jàppale defaral ko ko.
Non.
Mass, loolu dara nekk ci yow tamit.
Non, man dama woo parce que grand Omar ñëw di dem di seeti madame Guèye nii.
Yow dara la sa xel bi kat. Yow xanaa xooloo ma ci man. Man laa laay représenté ci grand Omar, da nga fàtte loolu.
Tante, yow xam nga ne yow madame Guèye man dama ko bëgg te bëgguma kenn jege ko.
Loolu réere wuñ ko mbir, Mass. Loolu ñëpp xam nañ ne yow madame Guèye nga bëgg. Waaye nag boo demee bay xalaat diggante madame Guèye ak Omar mii, te Omar nekk sama borom kër, man damay jaaxle. Yow man nga bëgg jaaxal nag léegi. Yow daal dama gis ne fiir moo la dugg, te boo defee nii nag madame Guèye daf lay ragal de, daf lay ragal de. Na nga moytu bu baax nag. Mass, dalal la sa xel bi nag yow tamit ah.
Waaw, d'accord, maa ñëw yëg kër ga.
Waaw, toogal xaar ñu añ.
Non, merci beaucoup, na jàmm bëri. Merci.
Baax na. Omar.
Comment tu vas?
Ça va.
Ça va, ça va.
Alors na nga def?
Mais ça va?
Et ta journée?
Mais ça va, à part coono bu bari quoi.
Ah.
Oui, j'avais deux réunions. Mais malheureusement gars yi fii ah seen cat mu lenn rek la. Dañ lay convoquer à telle heure nga ñëw. Mais malheureusement ñu ngi ko sëkkal ay retard une heure de temps fii 30 minutes. Tu vois?
Ok. Ñaar réunion yooyu rek nga amoon?
Waaw, ñaar kese ah.
Affaire réparation oto madame Guèye bi nag?
Ah, c'est vrai, tu as raison. Parce que entre deux réunions yi yóbbu naa ko ci mécanicien bi mu defar ko, après mu yóbbul ko ko këram.
Yow yaa dem réparer ji ko, après jël ko yóbbu ko.
Oui.
Yow noo xamee sax fu mu nekk yow?
Non, après dafa ma yónnee kii rek géolocalisation bi.
Ah.
Oui.
Temps yi sawar nga trop ci affaire madame Guèye.
Yow luñ ne nii rek nga jóg. Ndékki sax doo ko tal, su ne maa ngi xëy sax nga gaawantu yóbbu ko.
Yaa tax ma koy def.
Man maa tax nga def.
Ah si.
Gis naa daal sa comportement louche na te man ak Mass am na lu ñu waxtaane nag.
Ah bon?
Waaw.
Yow sama diggante ak yow, madame Guèye moo ko lëndëmal.
Waaw, bien sûr, ndax sa comportement moo ma jaaxal.
Donc t'as plus confiance en moi, c'est ça?
Yaa xam de, yaa xam noo koy gisee.
Et tu oses me dire nii de face yaa xam?
Bien sûr.
D'accord.
Sama xel lëndëm na trop.
Sa xel na gën a lëndëm.
Omar, añ bi pare na, ñëw ñu añ. Ñëw ñu añ, pare na.
Non, merci.
Doo añ?
Non, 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 c'est bon, merci.
Pourtant sa plat préféré laa togg.
Pareetu, merci.
Kon léegi xam nga ñu def, xaaral ma dencal la ko ba si kanam.
Pareetu, merci, du ma añ. Da nga madame Guèye laa jël temps yi, bàyyi ma dem këram añee fa.
Waaw. Kon yow li ma la wax danga ci mer nii nii ba danga génn añ. Waaw Omar, foo jëm? Foo jëm nii? Waaw.
Samb.
Ah.
Mariam.
Yàlla Mariam.
Myriam, waaw.
Myriam. Ndeysaan, macha Allah, sa tur bi daa tubaabe nag.
Ba yàggoo fi trop.
Waaw, xam naa fi yàgg tuuti. Xam naa fi yàgg tuuti.
Damaa génnoon nag.
Ah. Ndeysaan, moo tax it kañ bi may ñëw sànq fekkuma la fi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dëgg la, même mère dafa génnoon.
Waaw.
Xam nga moom xew mi.
Loolu lañ ma wax.
Koo yenu xam nga rek.
Lay moo yey yenu ko. Mu yey yenu ko li mu yëgle ci réew mii. Yabal ma fu ma yëgle ko, mënuñu lu dul xew xew rek ko njëkk.
Loolu la.
Yàlla nañ ci dugg ak jàmm rek.
Mais du yàgg moom, d'habitude daawul yàgg.
Yàlla nañ ci dugg ak, wallaay daanul yàgg kañ, mais tey xaw na, tey moom xaw naa guddee tuuti, xaw naa guddee.
Léegi mu ñëw.
Xaw naa guddee tuuti.
Léegi mu ñëw si incha Allah.
Ah yow ndekete moom di nga def fii.
Ah yan noonu.
Ah yi nga def nii tubaarikàlla sa xeetu baax baax.
Fa tàng di.
Bële bi de wàccoo ko fen. Xam naa ne tubaarikàlla bu génnoon ci biti xool asamaan sax yéenay bokk couleur su yàgg sa yére bi.
Samba sa
Ah ah waay déet waay. Ci Yàlla suñu borom. Yàgg Mass, fu ngeen toll ci date bi?
Ah Mass. Mass moom c'est de l'histoire ancienne, Samb.
Histoire ancienne.
Waaw waaw.
Ah waaw waaw, wax nga dëgg de. Walaay juuma la, wax nga dëgg de, histoire ancienne sax boo koy jàngal ni damaa xam noo koy waxee. Nouveau rek, lu nekk lu teew rek, nouveau rek. Nouveau rek, nouveau rek. Te tubaarikàlla nee naa la Yàlla dafa am ci lu mu def ci jigéen bu xees. Day taaral ka, day yokk wërsëg. Xam nga yow nii tubaarikàlla jekk nga ci salon, jekk nga ci cuisine, jekk nga ci lu nekk.
Dëgg la.
Tubaarikàlla macha Allah.
Ah Samb sax nga xorom.
Man daal wax dëgg fa Yàlla daal bëgg naa lii bu mais nag Yàlla mën na lu ne. Waaw bu doon sax wala mais waaye ana ñam ci guddi rek ñu rofuñ ci gee, Yàlla bëri na sutura. Yàlla moom xëcc moom bu daggul rek dikk mbaa bu yendoo teen.
Mais man maa ngi si yeneen.
Ah yeneen. Ah Yàlla nga dajee keneen. Ñun de moom lu baax rek la ñuy wax ci réew mi, nu ñu xaw a mel la sax de, waaye kon sax wala bu doon waaye sañse nga daal de.
Merci.
Sañse nga de, macha Allah, sañse bi rafet na lool.
Jërëjëf.
Sañse bi rafet na lool tubaarikàlla.
Jërëjëf.
Ñun moom dañu ay jëmm yu xeebu rek, waaye kon sax de moom ndeysaan Yàlla ay xool jaam bi nu ko neex mu def ko. Waaye kon sax Ndeysaan.
Kër gi kenn tëju ko. Ana daan naa.
Yegg si nga, dama koo yónnee.
Mère Fara yegg si na.
Waaw gis nga mu ngi nii.
Samb.
Ah Fall Fall Fall. Ñi nga def tubaarikàlla.
Waaw Myriam noo def?
Sa moom baax na.
Samb kañ nga fi?
Maa ngi fi sànq.
Yàgg na fi tuuti de.
Sànq laa fi
Sonn moo yàgg.
Noonu yoon bi ak tooyaay.
Coono coono yoon yi.
Sant rek. Baal ma tegal ma ko ci biir.
Waaw.
Am naa appel bu may xaar benn yoon, toogal rek nga déglul ma ko dégg.
Baax na Samba, ma yegg si.
Waaw waaw jërëjëf.
Waaw.
Message la rek dégg.
D'accord.
Jërëjëf Myriam.
Allo.
Allo madame.
Ça va? Na nga def?
Madame Damaro. Naka sa journée?
Ça va.
Oui. Mariétou, wuy ma. Wuy ma, dama lay jégalu pour sànq. Waaw, baal ma ak.
Baal naa la.
Parce que lii xam naa ni jikko bu bon na ci man quoi. Je suis trop impulsif quoi. Et puis on me l'a toujours dit bu ma nekkee xale. J'essaye de corriger ça mais voilà. Def naa mooy sama cat sama àdduna quoi.
Comme xam nga ko rek baax.
Ani añ bi?
Añ.
Waaw.
Mu ngi ci biir.
Ok. Moom sama plat nga ma toggal. Kii tam li nga gën a bëgg laa la indil tey.
Merci.
Di chocolat.
Merci.
Ouais.
Merci, kon ma tàngalal la.
Waaw, moom laay reere.
Añ bi ngay reere?
Moom laay reere.
Waaw, baax na.
Am ngoon gu ne xam fa ngay fanaan ko gën.
Moo gën ci yow de.
Ah, dëggantaan.
Kon ma tàngalal la.
Waaw, d'accord. Kon yaay sama xarit.
Koo wax mu ne la mère Fall. Xam ne réew mi ñu ne ku fi gënul gënul la, kenn gënul la fiy judd. Dangaa judd ci ndey, judd ci bàyyi, tubaarikàlla. Sa wax warta saaw. Yow doo koy wax waxee dañ koy xew.
Ay waay, dimbali ma. Xewatuñu. Wanti mi nag xewatuñu.
Bàyyi xewatuñu yëgle bi.
Dégg nga, maa bañ a dugal ci loo xam ne xajuma ci.
Noonu yi soccu ba pare.
Ñu ree.
Dañoo nar a reetaan, man loolu rek lay daw.
Nan lañ koy xewee? Nu ma koo xew, nu ma koy xewee?
Dangaa jëncul dara.
Ay waay Samba tamit nag, wax lépp nag kenn du ko def nag. Ah Samba.
Waaw, jërëjëf, dégg naa la. Waaye nag bu yoon jeexul waxisul du jeex. Ni grande dame di xewee ci réew mi tubaarikàlla noonu la ñuy def. Lépp lu ñu soxla ci xew bi dañuy dem lijjanti ko. Su dee nag la fooraa bu ñu fa taxawee na ma fa mel, ñaari nag mën nañu ko lijjanti ñu lebal ñu ko. Bagages yi noonu, tissu yi noonu, jesneer yi noonu. Yow grande dame yi ngi fi gis ñuy tiitaru noonu la ñuy def. Seen carnet la ñu yor noté, dem jël fii jël fee, suñu paree làng ba ngoon jot nga boole say ndawtal, boole say ndawtalu doom ak man mii sax la ma wayaan comme dugg naa lépp ñu jël ko dem fayee ko bori mu jeex. Loolu kese la, ñu def ko ci suñ sutura.
Man damaa xam foofu kenn nan laa koy lebee te xaw ma leen.
Li nga ciy ragal ak li nga ciy tiit mënta am. Ñun fii la ñu ne am ñu téeméeri at waaye dem nañu téeméeri baas. Man mii dinaa xew sama pàkk bële bu ma koy tayle ñu def ko ci xew mi sax dinaa ko def ndax damaa wayaan rek ba jënd ko. Bu ko xew jëlaatee ndokk man gore ba xëy dee lu ne may nga ma ko. Bu tabaski géwél daganoon da nga may tabaskee.
Dama koy rus nag, dinaa la rus a rendi.
Kon nag rusuma miraas sama bopp ci sa bis.
Géwél de lii rek la mënal géeram. Waaye topp rek ne yaa ma war a jox rek maa la war a jox. Ah, loxoy bawol bawol day weesaloo. Kenn duma jam naa ni déedéet, dañuy ànd. Fi ngay lebe dañuy ànd, man ma engagé wu.
Ñëw.
Man mii maay engagé wu.
Yow loo engagé wu lu nekk danga koy daan tubarikal ndax ñu nga doon fekkoo leen fi. Buur a jur buur, buur jur général sa baay ngay madame commandant yàgg nga ak fital yi.
Dama doon samay maam.
Yow bu amul fit kuy am fit.
Xaw ma ko.
Dañu koy def. Yow loo songu di nga ko daan.
Chéri Omar, tey maa lay dalal.
Oui.
Bàyyi bàyyi.
Ii, bàyyi ma lal rek.
Oxo. Xanaa jàngal nañ ma ko lu mu tuuti tuuti laal mën naa ko quoi. Oui.
Vas-y. Ah, yaa si jàpp ni. Ko la bàyyi.
Jàpp ci combat bi quoi, comme ni ñu koy waxee, jàpp ci combat bi. Noonu la.
Nii la kay, ah macha Allah. Nga ay sax yow. Waaye ku la bàyyi.
Ah mais lii xanaa nag war naa ko mën.
Waaw.
Mais sànq wu je m'excuse quoi.
Am problème.
Non, xam naa ne jégal nga ma gars.
Passé na.
Waaw oui. Mais tu sais que dëkk bi ak parfois da ngay dugg ci yoo xamante ni c'est trop trop stressant. Waaye fu mu nii dama am benn cat sax laa ko mun tuddee parce que c'est avec mes partenaires quoi. Xam nga fii rek dëkk bi nu mu demee. Voilà. Donc j'avais un besoin de 4 millions. Heureusement que bon, je réglé naa 2 millions yi quoi. Voilà. Donc dama doon laaj bu fekkee ne am nga sa benn confident quoi. Bu fekkee mun na la lebal 2 millions parce que suma virement de un dafa càng te mun naa ko garanti aussi tayle ko suma oto.
Sa oto?
Oui.
Pour 2 millions kese?
Waaw.
Man yor naa 2 millions.
Ah ouais?
Mën naa la ko abal.
Waaw, d'accord. Waaw.
Dès demain ma defaral la chèque bi.
Non,
loolu amul benn problème.
Ay sama xarit.
Ñoo far man ak yow.
Waa, jeex na, ñoo far.
Jeex na, ma ñëw.
Waaw.